Àddoo rek 19h teg na benn minute ci diggante Touba ak Mbacké ak li ko wër. Ñu fas yéene leen rek yaatal leen ci xibaar yi nga xamante ne si rek mooy xew-xew réew mi ak fii ci diwaanu Touba. Fi ñu koy dooree rek, diwaanu Touba la ñu daal di delsi ci li nga xamante ne si rek mooy benn boucher, muy jaaykatu yàpp boo xamante ni si police bu Ndaamaatu daf ko jàpp, mu doo lekk ci 18 xar yoo xamante ni si rek moom la yore. Ñu koy laaj ndax moom am na lenn luy mën a firndeel ne moom moo ko moom, waaye amut lenn loo xamante ni si rek moom na ca wax lu leer. Ca noone ba léegi rek ci 18 xar yooyu nga xamante ne si rek moom lañ jàpp ci kii di boucher bi, moom it am na ay enquêtes yu ca dox, ndax kii nga xamante ne si rek moom mooy commissaire Mame Arona Ba bu Ndaamaatu yónni woon ñi nga xamante ne si rek ñooy ay dagam, lu ci mel ni policiers yi, ñi ngir wër rek xool ginnaaw ba nga xamante ne si amoon nañ ay écho, ñu wax leen ay xar yoo xamante ne si sàccoon nañ ko. Ginnaaw boobee rek lañ ko fekk foofee ca Ndindi, jàpp ko, muy wuyoo ci MM Tambaan. Ba léegi rek dañuy des ci càcc googa, muy insécurité ci biir dëkk bi di Touba rek. Càcc googa ba léegi rek ci 18 xar yooye rek, mel na ni am na leneen lu ca feeñ, ndax kii nga xamee ni mooy wuyoo rek ci MM Taabaan, bañ ko laajee enquête ya daal di wéy. Am na keneen ku mu wax ne moom moo ko joxoon xar yooyu, mu tolloon ci 21 xar ngir rek mu chargé wu ci wàllum njaay moomu. Waaye ginnaaw ba kookee nga xamante ne si rek woo nañ ko, mu ngi wuyoo ci turu Oka, waaye nag wedd na lépp loo xamante ne si rek moom moo jëm ca loolee tuuma. Ba léegi rek dañuy daal di desaat ci biir Touba Mbacké, foofee ca 28 rek, mu doon lu doy waar loo xamante ne si rek nemmeeku nañ ko démb ci ngoon waxtu wi tembe foofee ca 28 jàpp Daaru Minam, ndax it benn yeew lañ fa yëgle ne amoon na foofee ca ndox ma nekk foofa, kër ya féete foofa, ba sapeur pompier ñëw fa am ak ñoom xool la nga xamante ne si rek moom la ñuy wax ba nemmeeku wax ne loolee dëgg la. Mu nekkoon yeew moo xamante ne si it xamuñ ndax lu ko fa indi wala it lan moo tax moom mu nekk foofee. Sapeur nag def na ca la nga xamante ni si moo ca war. Ku wax li nga xamante ni ci insécurité la wala sécurité rek, da nga dugg ci wàllu politique. Réew mi kenn mënta wax te waxoo ci politique. Dañuy daal di ñëw rek ci Amsatou Sow Sidibé, ginnaaw rëngi-rëngi yi nga xamante ni si rek mi ngi am ci Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw ba kii di président de la République tànne Amadou Ba, mu doon li nga xamante ni si rek moo fas yéene jiite lii di Benno Bokk Yaakaar. Ñenn ñi nangu, waaye ba léegi rek am na ci ñoo xamante ni si ñu nga lànk kaare, ku ci mel ni Amsatou Sidibé tey jii rek leeral na candidature am, wax ne moom day demal boppam ak ñi mu àndal ci wàllu élection. Ba léegi rek dañu daal di dellusiwaat rek ci politique, ndax Karim Wade di waajal moom it dellusiwaatam fii ci biir Sénégal rek ngir waajal lii ni élection 2024, ndax it ginnaaw ba nga xamante ni si mbooloo mi nga xamee ne ñoo ko topp muy waa PDS sàkku nañ ko ngir rek mën a fexe nu mu dellusiwaatee ngir rek mën a jël mim réew di Sénégal. Ñu des ci politique ba léegi rek, kii di président de la République rek waxaat moom it leeral lu leer naññ ci li nga xamante ne si moom mooy tasuk Pastef, di parti bi nga xamee ne Ousmane Sonko moo ko jiite. Mu mel ni kaddu ya ministre bi di ministre de l'Intérieur Antoine Diome waxoon, moom la sàppaliwaat, waxaat ko ci lu leer, maanaam wax ne day parti boo xamante ne si li fi def rek dafa doon ay njombe ak ay ñaawteef, ak it di woo gone yi mbaa muy woo waa dëkk bi ci jëm ci wàllu guerre wala lu jëm ci wàllu ay xeex ak ya ci topp. Looloo taxit parti bu mel noonu ngir tee ko cim réew day daal di jafe. Loolu moo waral rek ñu daal di tas boobu parti. Ginnaaw politique nag dañu daal di delsi ci li nga xamee ne mooy xew-xewu àdduna, mu mel ni gàmmu gi nga xamante ne si ginnaaw Tiwaawoon la nga xamee ne moo fa jotoon a xew ba ñu wax ci wàllu assainissement it, kii di Serigne Mbaye Thiam di ministre de l'eau et de l'assainissement dem na foofee ca Medina Baye Kaolack ngir rek yaatal lépp loo xamante ne si rek jëm na ci wàllu assainissement, ci wàllu ndox mi nga xamante ne si rek moom mooy wal jëm ci ndox mu bon ak la ca topp. Mu wax ne yëkkati nañ lu tollook 4 Ak genn wàll ngir rek assainissement foofee ca Kaolack, ba nga xamante ne si jafe-jafe yi nga xamee ni moom mooy am ca wàllu ndox may wal mu am fu mu mën a dugg ba bañ a gaañ kenn wala benn tawat di ca topp. Loolee mooy li nga xamante ni si rek moom mooy këmmal xibaar yi ci kàddu gi Cheikh Mouhamadoul Moustapha Thiam, waaye ca régie ba it ki nga xam ne moom mooy Serigne Modiop Thiat. Jaajëfal ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp.